Ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Garde des Sceaux ba woon di Ismaïla Madior Fall ma nga ñu garde këram ak bracelet électronique. Journal Point Actu moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñu xamale loolee démb la bi mu demee wuyu ji woon commission instruction bu Haute Cour de justice. Tuumay pexey guerre, tubaab naan ko tentative corruption, moom la ñu koy toppe. Source nañu moom Ismaïla Madior Fall mi dugaloon ci réew mi bracelet électronique yi ba muy doon ministre de la Justice, justice jox na ko ca benn. Yéenekaay bi gis ne àdduna lu gudd tànk la, ndax moom Ismaïla Madior Fall ba muy tëgg programme bracelet électronique, ku ko ne woon bés dana dem ñu takkal la ko ci, du ko mës a gëm. Démb ba muy jógee ci commission instruction bu Haute Cour de justice, ci la ñu ko inculpé ak tuumay association malfaiteur, corruption, tentative corruption, escroc, blanchiment capitaux ak yu ne mel. Mu mel ne nag moom Madior, Source A nee nañu moo nar a gën a aw demin ñi mu bokkal tuuma yi, ndax kim ko séqal di Cheikh Gueye, promoteur immobilier bi ko accusé, moom ma nga ca kaso ba. Journal lay fa nañu jàppkatu jaan bi la jaan jafar mujje. Leneen li journal bi seetlu ci mbirum bracelet électronique bi ñu ko takkal moom Ismaïla Madior Fall mooy bésub 20 fan ci weeru mai atum 2020 ci la ñu adopté woon ci ndajem conseil des ministres programme bracelet électronique yi. Bésub 20 fan ci weeru mai atum 2025, muy démb, ci la ñu ko takkal moom Ismaïla Madior Fall. Sud Quotidien bind ne Ismaïla Madior Fall jël na ca bracelet. Vox Populi ne ko boole ci ki jëlaale résidence surveillée. Pape Malick Ndour ne ñu ci yéenekaay bi moom li mu jàpp mooy li ñu def Ismaïla Madior Fall, ñi ko def jubluñ ci dara lu dul bëggu ko toroxal. Tribune mi xëy di laaj ndax ñi amee doole ji duñoo nekk di fayu jamono ji. Teg na ci duñu xamal ne bi mu wuy jee démb commission instruction bu Haute Cour de justice bi, argument yi mu teg ci taabal ji yeyul commission ba, moo tax ñu lonkal ko la mu tànk bi ba noppi dij ko këram, maanaam def ko résidence surveillée. Kii wut ab liberté provisoire bu yàgg ba léegi mu tëkko ticc di Tahirou Sarr moo nekk ci xët mu njëkku Le Quotidien. Journal bi nañu moom l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr génne na teraangaam jépp teg ci taabal ji ngir caution, waaye taxul mu jariñ ko lu bari, ndax teraanga ji mu génne muy bien yi ak xaalisam lépp, justice bi enregistré na ko bu nuppi bañal ko liberté provisoire bi muy wut. Mbiri consignation ak li am ci réew mi, journal Quotidien li mu ci seetlu mooy dafa mel ni kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey, ndax ñoo ngi koy nangul ñenn ñi di ko bañal ña ca des. Ñu des ci mbir yoon ba tey, waaye gile yoon ci États-Unis ga ci Amérique. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, mi ngi ñuy nittali histoire bu Serigne Saliou Ndoye, di doomu Sénégal bu nekk ci Amérique yore fa taxi. Yéenekaay bi nee nañu moom la ñu tëj kaso foofee ci Amérique ci erreur. Les Échos nañu ak réeroo gu am diggam ak benn client américain bu mu yeboon ci taxi moo ko jural kaso. Serigne Saliou Ndoye dafa yeb ndaw si mu di américain bi, américain bi ne ko na jàpp musique ci rajo otom, Saliou ne ko man déglu Alxuraan moo ma gënal. Yéenekaay bi nañu ci wax joojee ci la coow amee, ndaw si indil ko seytaane ba coow la ci la teere justice, ñu àtte ko ba condamné ko moom Saliou Ndoye foofee ci Amérique. Fii ci Sénégal, yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy nañu di ñu yegge lu rëy li ñu bëgg a def ca gox bi di Notto Diobass. Walf Quotidien nañu ab Smart City la ñu fa bëgg a def. Démb la ñu lancé travaux yi, mu di liggéey bi ci njiital maire bu Notto Diobass di Alioune Sarr. Mu di projet bopp journal mi ngi ñuy xamal ne liñ ci séntu bu pare mooy mu doon ab technopole ci digg xolu Sénégal. Ñu war koo def nag ci pàkk bu toll ci 5 hectare. Ca yi ca war a am, journal bi nee nañ danañ ca bokk ab université smart ak ab centre médical hospitalier. Le Quotidien dolli ci di ñu xamal ne Smart City bi ñu bëgg a taxawal ca Notto Diobass ba def démb pose première pierre bi du lu ndaw, ndax liñ ci war a def ci koppar toll na ci 60 milliards ak juróom, 44 diiwaan ak ñeent, 54 localités yu nekk ci 10 commune ak benn ca Casamance. Réew mi Quotidien nee nañu ndell yañ fa suuloon sulli nañu leen ci kaw opération de déminage ga ñu fay def. Ñu def demi tour dellu ci L'Observateur, wax ci scandale bi mu ne moo am ci aéroport international Blaise Diagne. Yéen kay bi nañu benn waay buy liggéey ca 2AS ga ci aéroport international Blaise Diagne moom la ñu doon jugé démb, ndax nee nañu dafa am ay bijoux en or ak bijoux en diamant ak lu toll ci 30 paquet yi cheveux naturel yu mu sàcc ci aéroport ba.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger si.